Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul asbaax, wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, ngeen di wéttalikoo xadiisu sabaax. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur, nuyu leen ci seen sant, nuyu leen ci seen jëmm, ci nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko jagleel suñu mbokk yi yëngatu ci wàllu transport. Ñoom ñooñu ñëpp, moo xam ci taxi yi, moo xam ci njaganjaay yi, moo xam ci tata yi, moo xam ci Allo Dakar yi, moo xam ci horaire yi, ñoom ñëpp yal na Yàlla jox leen yiwu oto te musal leen ci xayu oto. Jël nuyoo bi jagleel ko suñ mbokki mool yi, jamono ji ña ngay laqarti mbaal ya, fas yéene dugg ci biir géej gi, muy jëmm ju amul bànqaas. Ñooñu ñoo ñëpp yal na Yàlla jox leen yiwu géej gi, ca jën ya, ca xéewal ya, ca kaaraange ga, te musal leen ci xayu géej gi. Suñ mbokk yi nga xam ne tamit ña ngay takk seen valise ya, nekk ca aéroport ya di enregistré, fas yéene dugg ci avion yi, mu nekk jëmm joo xam ne amul dara lu ko téye ci jaww ji lu dul Yàlla. Maa yumsikuhunna illa Rahmaan jooja mu waxoon ca suratul mulki, dëgg-dëgg mooy avion pur. Ñooñu tamit yal na Yàlla musal leen ci ayu jaww ji te jox leen yiwu jaww ji. Suñu mbokki moodu moodu yi di partagé waxtaan yi ca Europe, ñi nekk ci Amérique, ñi nekk ci Afrique, kenn ku ci nekk la ngay yëngu fa ngay yëngu, yàlla na la fa yiwu Yàlla fekk, yaag sa njaboot ak say mbokk ak say xarit. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Sant gërëm bu baax suñu mbokkam daara mi nga xam ne alalam dafa ko jël di ko xeeñtu, di ko def ci daara yi. Tabaarakallaahu, Alaaji Sëriñ Sekk, nga xam ne moom ci boppam tamit moo ñuy wéttali ci waxtaanu fajar wi, jël émission bi sponsoré ko. Kon dañ ko sant, dañ ko gërëm, dañ ko ñaanal Yàlla. La muy yëngatu yëpp, yàlla na ci Yàlla def barke, def ci ndimbalam, Yàlla yokk ko yiw, yokk ko teraanga ba mu xamal ko boppam. Ndax moom dundam gi yëpp mi ngi ko jël rekk jeexal ko ci xeeñtu daara yi. Ba tax na nii mu jëlee xadiisu sabaax sponsoré ko ci Walfadjri, noonu la ko defee tabaarakallaahu ci suñ mbokk ma al ustaas Alioune Sall ca Sud FM. Noonu tamit lay xeeñtoo at mu jot tabaarakallaahu ci mbindam alquran, di ko fésal, di ko tasaare. Kon daal Yàlla mën a dimbale, yàlla na Yàlla dimbale Alaaji Sëriñ Sekk ba mu xamal ko boppam, dimbale mbooleem mbokki jullit yi nga xam ne tabaarakallaahu ñu ngi yëngatu ci di maydaan mi ci tasaare daara yi ak taxawu alquran ak ña koy jàng. Ñu mel ni tabaarakallaahu Haji Ablaye Dia Soliko ak Haji Moustapha Ndiaye, seen liggéey ci alquran tabaarakallaahu xeet wi yëpp mën nañ koo seede te lépp a rafet. Yal na Yàlla dëgëral leen, dolli leen te dooleel leen, bëril seeni kem, ndax seen liggéey booba sabab na tey Ñi xeeboon alquran yëpp tey fonk nañ ko. Ni nit ñi daan jël ko am 7 at nga yóbbu école, jamono jii de ñi ci ëpp ko amati 7 at ca daara ya nga jëm, ndax yëg nañ ne daara moo la mën a may benn bëccëg lu mu néew néew nga gañe su lu ëpp 100 millions, te diggante prime bi nga gañeek neexal yaa ya ca aju. Daara la mën a may tey benn bëccëg nga mën a dem màkk, yóbbu sa baay, yóbbu sa yaay, yóbbu sa sëriñ daara. Te loola lépp seen taxawaay la, kon dañ leen koy sante, gërëme leen ko. Mu mel ni nag tey maa ngi ci 70eeli woote ak juróom-ñaar, muy yaa ayyuha allazina amanu ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Te waxoon naa la ko démb, aaya la joo xam ne Yàlla dafa ciy dàq ak doomoo gi mbindéef yi bëgg yonantu bi nekk ko ci ñoom, bëgg maanaam yonantu bi bàyyoo leen ñoom ñi doomoo ko. Yàlla bëgg a wane ne yonantu bi ñépp la fi nexal, du bàyyi kenn ci yéen, mais bàyyi ñépp la. Moo tax seen bàyyi la yéen ñépp ci roox, te bàyyi roox moo gën a dëgër, moo gën a assuré bàyyi ban. Ña sa des nag di seen bàyyi ban yi, nañ leen koy wooyee ci ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah. Te ngeen yëg ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walaakin rasulallah. Bu ko defee nag loolu la Yàlla bëgg a dàq ci aaye ji, wane ne Zayd ibnu Haarisata mi yonentu bi doomoon yóbbu ko ci gaara palaasu Quraysh yi ne mën naa koo donn bu dee mën na maa donn su ma génnee àdduna. Yàlla dàq loola ci doomi bàjjen yonentu bu ñu tuddee Zeynabu bintu Jahshin, mu mayoon ko Zaydu mii ngir fonk ko, te am mbaa yàlla la woon. Sëy ba mënta dem ba sëy bay tas rek, soxna sa jàpp yedda ba muy jeex, Jibril ñëw ne ko maa ngi lay félicité. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko soxna siñ la takkal muy Zeynabu, Yàlla may na la ko ca juróom-ñaareeli asamaan, ca takk ga laa bàyyeekoo léegi. Su ko defee nag xamal ko ne ko bu fekkoon ne sa doom la doo ko mën a takk soxnaam, ndax nit ki mënta takk soxnaay doomam, doom mënta takk soxnaay baayam. Kon nag Saydu mii du sa doom, Saydu mii du baayam, waaye yow baayu xeet wi yépp nga, te nekk di seen baayu roox, te baayu roox wala shakka anna aban nuuraani xayrun lahum min al abbi at tiini. Looloo tax nag Yàlla di sàkku ci mbooleem xeet wi ñi gën a xormaal yonentu bi, gën koo fonk, bañ koo këll-këllee. Yàlla ne fonk leen ko fonk gu day ni su ngeen dematee ba bëgg a déeyaale ak moom, déeyaale buy jural pénc mi njariñ, làmb leen ci seen poos dara jox ko. Ndax nit ki lépp loo xam ne ba mu koy am ak da caa sonn, moom lay gën a fonk loo xam ne bi mu ko amee sonnut ca. Bu fekkee bala ngaa wax ak yonantu bi làmbu sa poos, nga xam tey wax ji làmbu sa poos gii moo la ko may, dana wuutee nga ñëw wax ak moom rek te fekk làmbuloo dara. Moo tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu ida naajaytumu rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Waaye tamit la muy daanee aaya ja moo lay daane, mu mel ni sarax soosa wala hadiya jooja ñu yëkkati di ko jox yonantu, ndax dafay jëriñ yonantu bi? Déedéet bi. Moo tax mu daane ne zalika xayrun lakum wa atharu. Loolu ala kulli haal moo gën ci yéen, yiw wa ci yéen lay dellu. Yiw wa ki saraxe dana ci am yiw, mu laabal bakkanam bi ci bëgge, laabal bakkanam bi ci nay, laabal bakkanam bi ci fuqale, laabal tamit alalam jooja nga xam ne moom la joxe. Kon laabal na ko, laabalal na ko ci jëmmam, ci xolam, ci alalam.
Waaye tamit njariñ la du lu cay dellu ci moo tax mu tuddee ko sadaqa, te yonent bi du nekk lu lekk sarax, ku bokk ci moom sax doo lekk sarax. Waaye bu ne woon mbay bayna yaday najwaakum hadiyatan, ñu xam ne ci moom lay dellu. Waaye loola ngeen koy jox kat da koy teg benn place, seet ci yéen ña gën a néew doole mu delloowaat ko ci ñoom. Moo tax Yàlla ne zalika xayrun lakum, waaye waxu na zalika xayrun lahu de, waaye lépp muy yiw wa ci yéen dong lay dellu, waaye xamul dara lu cay dellu ca yonantu ba ci li ngeen di làmb seen poos. Moo tax aaya ji ba mu wàccee ngir bañ nit ñi di këll-këllee yonantu bi, Zayd ibnu Aslam mu ne wàcce na booba munaafiquuna yeeg yahuud yi dañ daan deeyale yonantu bi, bu ñu waxee ñu ne benn nopp la, ku fa jiitu rek yaa ko moom. Yàlla nag ne leen bala ngeen a digalante moom làmb leen poos, te nit ñi xam nga moom xalal dafa sax ci xol. Bari na koo xamee ne ni boo ko bëggee baaree rek fexeel ba jël alal doxale ko ci li diggante la muy sàkku. Mu jigi munaafiquuna yépp reculé, yahuud yépp reculé, bañ di deyaale yonent bi ngir xam lam leen di jural ci lañ cay war a mën a joxe. Ali ibnu Abi Talib ñëw proposé ko ne ko waaw, comme Yàlla ne nañ sàkk sarax teg ko ci sa loxo, yow nga teg ko ci ñi ko loxol ñi ko xeeyoo. Waaw, déeyaale googa ñaata lañ war a joxe? Te ñu def ko, te nga def ko dinaar. Boo jëlee dinaar, rubu dinaar mooy tolloog 23 000 actuellement, jëm ba 24 000. Ndax or bi moo koy conduire, or bi tamit pétrole bi moo koy conduire. Bu pétrole bi seeree, or bi seer. Bu or bi seeree, dinaar bi seer. Kon bu pétrole bi yëkkatikoo rek, or bi yëkkatiku. Bu or bi yëkkatikoo rek, dinaar ba yëkkatiku. Rubu dinaar boobu ci la ñu takk soxna yi, actuellement mi ngi toll ci 23 000. Benn dinaar nag boo ko xaajee ñeenti xaaj, xaaj bu nekk jox la 23 000, boo ko boolee ñeenti xaaj yépp daanaka dafa lay jox presque 90 000. Seydina Aliou ne ko damaa bëggoon daal, comme Yàlla dafa ne nañ sàkk sarax teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxol ñi ko xeeyoo, te waxut sarax sa ñaata la war a doon, kamiyatu ba lu mu war a toll, damaa bëggoon daal ñu def ko dinaar mu tolloo 90 000 actuellement. Yonentu bëri yërmande lool ne ko loolu laa yutiquuna, duñ ko xattan. Mu ne ko kon nañ ko def nisfu dinaar, genn wàllu dinaar. Genn wàllu dinaar muy 45 000. Ku bëgg a waxate yonentu bi dëkkati 45 000 làmb sa poos jox ko, mu seet ñu néew doole ñu amul dépense jox leen ko. Yonentu bi ne ko laa yutiquuna, loolu dafa diis, xattanuñ ko. Mu ne ko nag kon xanaa ñi wut tuuti ci dugub jox la ko. Mu ne ko ah yow nag la innaka la zahidun, dëgg dëgg yow daal dafa mel ni ngaa nay nag, loolu dafa tuuti, dafa xeebu ba ëpp nag. Kon gis nga wax ak yonent bi ni mu seeree, su fekkee bala ngaa wax ak moom yëkkati 90 000 joxe ko, ah bala ngaa wax ak moom da nga ko waaj de, te li nga koy wax da nga ko xam, lam lay wax tamit boo ca bàyyee ko da nga ko takk. Yàlla dogal nag bi aaya bi wàccee, Ali ibnu Abi Talib mooy nettali ci wax joo xam ne Ibnu Omar moo ko jëlee ci yonantu ba. Aliyu Yàlla may ko mu wut ab dinaar weccee ko ko 10 dërëm, ndax dinaar bu ne mooy tolloo 10 dërëm. Saa yu demee bëgg a wax ak yonantu bi rek, ba muy dem ba wax ak yonantu bi rek jox ko benn dërëm, def ko muy sarax. Moo ko sonn nag jëfandikoo, ba mu ko joxee def ko sarax rek, joxe ko, wax ak moom la muy wax ak moom, wane gannaaw. Yàlla folli aaya ja. Lam ko follee mooy fa in lam tajidu fa inna Allaha gafurun rahim. Su ngeen bëgg a wax ak moom te xamu leen dara, waaye ba tey Yàlla jégal na li ma ngeen continuer ngeen wax ak moom. Mu gën a kon yaa ayyuhal lazina aamanu izaa naajaytum rasula folli nañ ko, fa qaddimu bayna yaday najwaakum xamatut, bàyyi nañ ko fi rek, baat bi ñu koy jàng, waaye atte bi kenn appliqué tut ko. Moo tax Aliyu daana bàkku ne Yàlla defal na ma ñetti ngëneel yoo xamee ne man rekk ko am. Ñetti ngëneel ya ban ak ban la? Mu ne man la Yàlla Jagleel may denc doom ji ëpp leer ci doomi yonentu muy Sayyidatuna Fatima, ndax doomam yëpp di jigéen ya dañoo juddu njëkk nubuwatu ga. Kii ma ciy denc muy Sayyidatuna Fatima mooy ki juddu gannaaw nubuwatu ga, te mi ngi juddoo ci leer goo xam ne mi ngi baxee ko tabaarakallaahu ca aljana. Yonentoo toog rek, Jibril indi ko benn pom, mu lekk ca. Avant pom ba di rees, mu wéet ak soxnaam su tedd ca Sayyidatuna Xadija. Loola nag ferñeent yooya soqee ko ca la Sayyidatuna fi la maanaam Sayyidatuna Fatima soqee ko ca pom booba, ca ferñeent yi pom booba. Moo tax Seex na Tijaani ne dafa amee dooley góor. Góor rek la Yàlla jagleel mooy xam xutbaaniya, waaye benn jigéen rek moo mos a sol maqaamab xutbaaniya muy Sayyidatuna Fatima. Dooley góor la yore, ndax dafa sosoo ci lu sosoo ci aljana, te aljana léppam force la, lu am doole la. Moo tax mbooleem jigéen ñi ci des ñëpp amul kenn ku ci xegg ci maqaamab xutbaaniya. Sayyidatuna Maryama li muy for for siddiqatu la, maqaama la boo xam ne xeggu ci xutbaaniya. Moo tax Yàlla ne wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taama. Waaye moom maqaamab xutbaaniya dund na ko 6 weer door a génn àdduna. Moom nag mu ne man la Yàlla wërsëgal doomam ji ëpp leer di sang jigéen ñépp, maa koy denc, man maa ko ci am. Ñaareel bi, man la Yàlla wërsëgal keroog Xaybar ba xare ba tàngee, ñi war a tijji tataja, yonentu bi ne ñibbi leen, bu subaa danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko, Yàlla dana ko bëgg mu bëgg Yàlla, yonentu bi dana ko bëgg mu bëgg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Omar ne musuma ñaan pal, waaye guddeeg keroog allahu akbar asalaamu aleykum laa fanaanoo ñaan Yàlla def mu may kooka. Bëru sel rek yonentu bi ne ana Aliyu, ñun ñëpp ñu ne ko fa wànnentu. Mu ne xool leen ma ko mu ñëw. Mu ñëw, mu ñaan lam ñaan, tafli ko ca bët ya, wànnent wa dégagé wu ca saasa, bët ya weex tal. Mu yëkkati drapeau ba jox ko ko Aliyu lagg. Commencé bàkku ne anna lazi sammat ni ummi Haydara ka laydi gaabatin karihal manzara. Murhab tamit bàkku, mooy généralu yahud yi, mu ne qad alimat xaybaru anni murhabu shaaki silaahi batalun mujarrabu. Waaye bañ songee keroog la ko Aliyu woon biddiwu bëccëg. Bis booba, drapeau booba, gannaaw bi koy Yàlla xeñee ñépp ci saxaaba yi, Sayyiduna Aliyu la ko jagleel. Muy tekki ne moom ndeke bëgg na Yàlla, muy tekki ne moom ndeke bëgg na yonantu bi, muy tekki ne ndeke moom Yàlla ak yonantu bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nañ ko. Waaye ñetteel ba, aaya ji ma wax, yaa ayyuha allazina amanu iza naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najweekum sadaqatan, bi ko Yàlla wàccee, aaya ji mennam Sayyiduna Aliyu dong moo ko pratiqué. Da koo pratiqué ba pare ñu folli aaya ja, waaye amul benn saxaaba ci saxaaba yonent bi bu pratiqué aaya ji. Moom kenn kese moo yëkkati benn dërëm yëpp jox ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ak moom, wane gannaaw, ñi folli aaya ja ci fa in lam tajidu fa inna Allaha gafurun rahim. Ñetti ngëneel yi Sayyiduna Ali la ko Yàlla jagleel. Ibnu Umar ay wax ne laqad kaana li Aliyin radiyallahu anhu salaasatun law kaanat lii waaxida minhunna kaanat ahabba ilayya min humuri naami. Ban ak ban? Mu ne taswijuhu Fatimata wa i'taa'uhu raayata yawma Xaybar wa ayatu najwa. Ñett yi moom kenn rek ko am. Kon ngëneel la loo xam ne moom rek la ko Yàlla jagleel. Kon aaya jàngoog, loolu mooy sababu nusool ba. Këll këllee gi ñu doon këlli këllee yonantu bi, Yàlla ne bëggeewuma ko noona. Lim leen yomba tax ngeen bëgg koo fooyee. Taxawal ma jafeel ko ci yéen ba ngeen xam ne li ngeen am yombut. Bi mu ko jafeelee nag ñu bari reculé. Mennam Seydina Aliou pratiqué ko rek, Yàlla doo koo folli. Mu jigéen nag lañ door a jox yonantu bi dëgg dëgg gëdd, kenn nekkatul di ko foyee ci yu bari di ko laaj. Waaye bu njëkk ba da ngay toog naan ko sama gëléem gaa réer, fu mu nekk, sama baay dee na, ndax ma nga safara mbaa aljana. Benn waaye sax mos na ko koo wax, mu ne ko sa baay nga safara. Moo tax kon këll këllee kilifa baaxut. Kilifa bala ngaa yëkkati di ko wax wax, wax jëna nekk wax ju ñor. Te fexeel ba bu wax ja jegee.
Waaye sëriñ bi am naa téléphone am, mi ngi nii, xaaral ma xoo ko jox la ko, di ko këll-këllee. Heure bu nekk ngay foyee sëriñ bi, loolu baaxut. Kilifa kenn du ko foyee. Lu ñor ak lu ñorul yépp nga ne taxal ma woo sëriñ bi, di wane ne ku ko jegee laa, maa ngi moom ñoo reer léegi, ñu bari di ko tiitaroo. Léegi laa fa bàyyi ko, taxal ma xoo ko, moom du xam nu mu lay def. Te nit ki boo ko jëlee doxale ko sa digganteeg sa borom, bu fa doxati. Waaye nit ñi ji jamono dañuy jël nit digale ko seen digganteeg seen borom ba pare dox fa. Boo doxalee sa digganteeg nit ki ak Yàlla, Yàlla mi ko bëgg faa dox, dara dootul doxati nag. Soo xamee soxla ne ko ñaanal ma te yaa fa doxoon, fu muy jëlee ci lijaaba? Soo xamee masala bëgg ko koo laaj te moom amul temps wu liir, ndax yaa fa dox, soxla yu bari nga gàcce ko ko ba jamutu liir, fu mu lay tontoo? Demeet yooyu baaxut. Moo tax gis nga Yàlla wan ñu niñ war a àndi kilifa, mu indi lu mat juróom-ñetti mbir, yii ay ndigle la, yii ay tere la, jëmee ko ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàngal ñu ni ñu war a nekkee suñ kilifa. Bi ci njëkk mu ne bu leen wootee wuyu ju leen ko. Xooteeb kilifa njaboot waru koo tànqamlu, ndax xooteeb kilifa njariñ rekk la ci njaboot. Ndax kilifa gu mat kilifa moom ndoxoyam, njaboot gu mat njaboot mook gàncax a xem. Ndox nag fu mu nekk, fu mu fekk gàncax rek arrosé ko rek, gàncax ga naat. Yàlla ne nag yonentu bi mooy seen ndox, yéen ngeen nekk di gàncaxam, kon xuy ju leen ko ci istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuxyikum, suratul Anfal aaya 24. Kon loolu ndigle la. Waaye ñaareel ba tamit sama borom digal la ci ne topp leen ma, mais ngeen topp yonentu bi, atiu Allah wa atiu rasula. Muy ñaari ndigle: topp leen Yàlla, topp yonentu bi. Topp Yàlla nag ci lim digle, lim tere. Topp yonentu bi mooy dëppale topp ga ci ak sunna. Ñetteel ba mu ne julli leen ci yonentu bi, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Muy ñett. Muy ñett yi sama borom digal ni nañ ko def ak yonentu bi. Muhammad lu mat ñeenti tere. Bi ci njëkk mu ne bu leen xor yonentu bi, laa taxuuna Allaha, laa taxuunu Allaha wa rasula, Anfaal aaya 27. Ñaareel bi, laa tadxulu buyuta nabi illa an yusana lakum. Bu leen duggut ci néeg yonentu bi, néegam yi, te fekk joxul leen digal. Xëy rek na jalañ. Laxsaab nga koy fekk aaya 53. Ñetteel ba, bu leen wooyee ba ngeen ñëw, ñu jox leen ndigal, ngeen doon xaar añ, waaye bu ngeen lekkee añ ba suur ngeen, suuru ngeen, waaye ndab la jeex na wala jeexut ngeen suur, jug leen dem, bu leen xaar ataaya jaan njar ma. Moo tax mu ne fa ida taimtum fantasiru wala mustanisina li hadithin. Waaye nag dem ci kër sëriñ bi rek mu tegal la mis wi nga lekk ba suur, ne ah xaaral léegi tey fruit bi ñëw, fruit bi ñëw, nga ne bàyyi léegi tey mu indi maanaam ataaya ji, ataaya ji ñëw, léegi tey café gi ñëw. Yaa ngi yàqal sëriñ bi lu bari. Fa ida taimtum fantasiru wala mustanisina li hadithin. Lu tax? Inna zalikum kaana yusi nabiya fa yastaxyi minkum. Laxsaab nga koy fekk. Waaye mu teree tamit kenn ci yéen amul droit di takk soxnaa yonantu bi gannaaw bu yonantu bi génnee àdduna, ndax yéen ñëpp soxnaa yonantu bi seen yaay lañ, te nit mënta takk yaayam. Wala an tankihu azwajahu min baadihi abadan. Lii kon mu tere ñu ko. Ñetteel, ñeenteel ba mu tere ñu tamit ne waay waay yonantu mooy seen kilifa, njaboot warta jiitu kilifaam ci wax mbaa ci jëf. Moo tax mu ne laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi. Xujuraat aaya première ngoy fekk. Su ko defee nag mu ñëwaat digalaat ñu tamit ne ci suratu Xujuraat aaya 2 mu ne bu leen yëkkati seen kaddu ci kanam yonantu bi. Bu yonantu bi xasee toog, bu kenn yëkkati kaddu. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Waaye nag sarta bu mujj bi nag mooy ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Gis nga lii lépp, yii ay ndigle la jëm suñ digganteeg yonantu bi, yii ay tere la dox suñ digganteeg yonantu bi. Ku jëfee ndigal ya màggal yonantu bi, yonantu ku ko màggal màgg. Ku baxi tere ya jox yonantu bi gëdd, yonantu ku ko jox gëdd Yàlla gëddal la. Foo bokk kenn du la fa tere, foo nekk kenn du la fa yërëm. Waaye ndigleem yi ku ko wan gannaaw torox, tereem yi ku ko ñaay Sa lépp yàqu, àdduna ak àllaaxira. Kon yonentoo ngoog ak màggam ga. Moo tax saayir ba ne yonentu fa juddu di jirim, waaye tamit dund 6 weer, 6 at di baayo. Waaye nag jirim bii de mooy ki ñëw war a xettali jirim yi. Jirim bi mooy ki ñëw war a xettali sax ñu dul jirim. Nabi juddu na di ko ñàkk. Ñàkk ga nag mooy ci wàllu matériel, waaye nag ku xoomal la, ndax xoomal gi gën a wóor ci xoomal yi mooy xam Yàlla. Ku xam Yàlla yaa gën a xoomal ñëpp, ndax ku xam Yàlla xam nga ku xam lépp, ku xam ku xam lépp, lu mu xam nga xam ca. Waaye ñàkk piir mooy ñàkk Yàlla. Ku ñàkk Yàlla, boo lee bëri woon i milliard tamit xamoo tus, ndax ñàkk nga ki xam lépp. Ku ñàkk ki xam lépp amatoo dara. Waaye faqiir bii juddu dafa ñëw pour war a xettali fuqaraaw yi, wala xettali fuqaraaw yi ci tooñ ak borom am-am yi. Moo tax saacir ba ne: wulidal yatiimu li yunqidal aytaama min bu'sil xayaati ida ramal xaddasaani. Wulidal faqiiru li yunqidal fuqaraa min zulmil ganiyi fi qayuudil xirmaani. Wulidal munassau nasatan ummiyatan fa sama bi nuuri kitaabihi al irfaani. Wa taallama alxukamaau min nafaxaatihi shatta al maarifi wartawa zamaani. Loolu la ko Yàlla jagleel. Lii kenn xamu ko ku dul Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne jëmmi xéewal la gu rëy rëy ci ñun. Nekk gi nekk nit rek, te yonent bi nekk di nit rek, loolu xéewal la boo xam ne mënuñ koo fay Yàlla, mënuñ koo jaamoo Yàlla ba mën a labal cant gu toll ni noona. Bu neexoon Yàlla def ko malaaka, waaye mbindéefam yi niñ bëree, mu tànn yonent mu niroog ñun, ñun ñu niroog moom, loolu teraanga mënu koo paase. Alquran wax na ko: laqad manna Allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi di ñaareel ba, wa yuzakkihim ñetteel ba, wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata. Te ànd ak li la wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ala Imran nga koy fekk, aya 164. Yàlla indi laamu xasam ak xatu taxqiq ne sa dëgg-dëgg waat naa ne Yàlla daal xewe na jullit ñi ba mu yónnee ab yonent boo xam ne da koo tànnee ci ñoom. Nit la comme yéen. Bu yónnee woon malaaka ci yéen ngeen am problème communication, bu yónnee woon jinne ci yéen ngeen jommi, waaye nit la koo xam ne da ko yónni ci yéen. Sëñ Abdou Lahad nag mu ne nit boo ko bëggee xam daal mooy ku nopp ya nekk ca kaw, wala ku bopp ba nekk ca kaw, tànk ya nekk ca suuf, loolu rek mooy nit. Kon boobu définir muy boobu taarif, xukamaaw yi sax mënuñoo taarif taarif bu rafetee noona. Mu ne nit daal bu ñu la ko laajee mooy ku bopp ba nekk ca kaw, tànk ya nekk ca suuf rek, jeex na. Wax na dëgg. Loo waxati rek am na fu tànk ya nekk ak bopp ba wuutee. Boo ne ma jaan yeeg nangam, ñoom bañ nañ ko sax amuñ tànk, seen biir ba mooy seen tànk, bopp baa nga nekk ca suuf. Nga ne mala yi, xoolal fa tànk ya nekk, bopp ba ñoo far tolloo. Nga jël maanaam yeneen ma ak yeneen bindeef yépp, koo ci wax rek dana xam nu mu wuuteeg nit ca noona. Bopp ba nekk ca kaw, tànk ya nekk ci suuf, nit rek la ko Yàlla jagleel. Waaye xam ngeen ne suñ bopp bi bu nekkoon ci suuf, bala ñoo gis am problème de, bala ñoo dégg am problème de. Suñ tànk yi bu nekkoon ca kaw, bala ñoo toog mbaa ñu tëdd, wallaay am problème. Kon nag Yàlla defal nañu xéewal gu day ni kim yónni ci ñun, ñu nag moom a niroo. Bu ca xemoon doy na, mu jox ko téere bi gën ci téere yi, mu indil ñu ko di ko jàng, jàngal ñu ko, yatlu alayhim ayaatihi. Bu ca xemoon doy na, wa yuzakkihim, mu ñëw laabal suñ bakkan yi ci mboolem tilim tilim yu bon yu ca nekkoon. Bu ca xemoon doy na, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata. Suñ yonent bi mooy suñ professeur, moo ñu jàngal alquran, moo ñu jàngal sunna. Yàlla ne nag wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin, njëkk muy ñëw yéen a gënoon a sànku mala yi, in humu illa kal an'am sax yéen a leen rawoon. Ba si yàgg mu ne bal hum adallu. Kon nag la fi dalalin mubin yooyu la, loolu la. Kon nabi mooma boo ko xamut, man anqazal kawna min shirkin yudannisuhu wa xallasa annaasa min ta'lihi ahjaari. Boo ko xamut, man nazama al arda min fawdan wa mahzalatin wa tahara al arda min rijsin wa awdaari.
Boo ko xamut, man laqana naasa axlaaqan muhazzabatan wa saada linnaasi diinan gayra minhaayi. Yonentu mooma mooy ki xettali kawnu bi yëpp ci bokkaale gu loon doon tilimal, xettali nit ñépp dofe woon tabaarakallaahu ba jël ay doj def ko muy yàlla di ko jaamu, mooy ñu ci génnee. Mooy ki nose arab yëpp ci fawdaa gi nekkoon ak ci fi caaxaan ya. Mooy ki laabal suuf ci sobe ak ci ay loraange. Mooy ki sa mbindeef yépp jikko yu sell. Mooy ki yëkkati diine, yëkkati ko koo xam ne ba yowmal qiyaam dootul màbbati. Nabi moomu boo ko xamut, moom la Yàlla joxoñ na ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Yaa ngi koy fekk suratul anbiya aaya 108. Kon yonent bi benn rahmatu la bu ay yërmande yu bëree bëri taxañ ci jëmmam ja. Jëmmam ja yërmande la. Yàlla def na jëmmam ja muy jëmmu wàccuwaayu barke, di gongeeku waayu yërmande. Yàlla di yërëmee ci mbindeefam yi ci yonantu bi ku ko neex. Moo tax keroog tabaarakallaahu ba muy xaj, xoo watkat bi ne ko kaay wat ma, mu jàpp genn wàll boppam ndeyjoor ba wat ko. Ba muy daanee rek, tabaarakallaahu, saxaaba yi xëccoo kawaram nga, kenn ko ci loo ca mën a jël jël ca, ñii di ca lekk, ñii jël xam nañ benn kawar, ñii xam nañ ca sonn, ñoo am ñaari kawar. Mu jàpp wàll càmmooy ga wat ko. Su ko defee nag ci la ne, ci la yonantu bi ne: haahuna Abu Talha, Abu Talha fi, waaw. Yonantu bi tabaarakallaahu fa dafaahu ila Abi Talha, mu jañ ko ko nag ndeysaanam. Su ko defee kon nag loolu la ko Yàlla defaloon. Bu tuuraan ndox dañ koy njëkkalante di ko naan, bu daan ndàmpal te deret génn ci moom njëkkati ko di ko naan, bu mosaan a jàpp nit ñi jël ndox ma di ko barkeeloo. Kon jëmm ja mooy gongeeku waayu yërmandeeg Yàlla. Moo tax Asmaawu binti Abi Bakrin wax na ne lii de mantoob yonantu bi la, ma nga ca Aïcha ba muy génn àdduna. Gannaaw bi ba yonantu bi génn àdduna, manto baa ngi ca Aïcha. Bi Aïchatu génnee àdduna, man mii maa yore manto ba. Yonantu dafa ko daan sol. Su ko defee tamit ku mosaana feebar ci dëkk bi rek, buñ fóotee manto ba dugal ko ci ndox, jël ndox mooma nandal la ko nga wér ca saasa. Manto booba de buñ ko indi woon tey, corona bii, wallahi ñu ne ñàkk yeeg ñàkk yi coow li bëri, ñàkk yi nga xam ne tey mi ngi jur ay ñaxtu yu bëri, billaahi li ko noon tey buñ jëlee manto ma dugal ko ci Lac de Guiers bi rek, ku ca naan rek wér, dootoo corona mukk. Ku corona woon da nga wér ca saasa. Noonu lañ doon saafaraawoo ku mosoon a feebar ci jamono yonent bi ba mu wanee gannaaw ca mantoom mooma. Loolu la ko Yàlla defaloon de, sallallahu alayhi wa sallama de. Bu mosaan a galax ndiku bu koy tuur, saxaaba ya tàllal seen loxo mu tuur ko ca. Tabaarakallaahu, am na ci benn saa boo xam ne nabi dafa ndàmpatal, deret ja génn, mu ne ko demal nga tuural ma ko foo ko kenn gisul. Kooka ñëw ne ko tuur naa ko, foo ko tuur? Mu ne sama biir bi, foofa kenn gisul ko. Mu ne ko hee, yow de ko bëgg a am jàmm na la moytu ko la laal xal ko de. Am na koo xamee ne ni ku jaxasoog moom ba mu soppi la, ku bëgg a am jàmm na la moytu de, ku la laal yàqu de. Moo tax nit dëgg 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 kuy weddi defaru rek da ngaa defaruwut. Wallahi ku defaru doo weddi defaru. Ah, nga mën a ñëw fekk fii xandik ndox, ñi nga xam ne ñoo yore mbaam yi di ko jaay ne xandik ndox bëri ko, nga ne man damaa bëgg a maanaam arrosé samay mool, mbaa damaa bëgg a mool, ñu ne la xandi 800, léeg-léeg ñu ne la xandi 600 mbaa 700 ba mu fees, nga fekk benn butéelu kereen ñi koy jaayee 100. Lu ko waral? Ndox mooma dañ koo defar te ndox mi defaruñ ko. Moo tax kon nit kuñ defar, wallahi ku ko gis xam ko. Nit kuñ defaru tamit ku ko gis xam ko. Kuy weddi defaru ngaa defaruwut. Waaye ndoxu kereen ci benn liitar mën a jar 100 dërëm, jëm di jar ay 1000 francs ki 800. Xandik ndox ak lëmm mën a jar 600, 700 ba 800. Kii di mool, kii di naan, lu leen wute la? Ndox mi dañ koo defar te kii defaruñ ko.
Noonu la nit ñi mel nag. Nabi ku jaxasoog moom defaru. Gaa yu baax yim fi bàyyi, ku jaxasoog ñoom defaru. Moo tax waaja ba mu demee naan, saxaaba yi ba mu demee naan deretu yonantu bi, nabi dafa ne: man araada an yanzura ila rajulin min ahlil jannati fal yanzur ila hadha. Ku bëgg a gis nitu aljaana rek, xoolal waa ji naan sama deret, aljaana lay dem ëllëg de. Su ko defee nag, keroog xareb Uhud ci la góor googa génn àdduna. Te xam nga ne gaa yi dee ci xare, ñoo ngi tukkee am yore seen caabi appartement, ñëw tijji dugg rek. Hadis la bopp Tabaraani moo ko solo. Yonentu waxaat tamit ne: man xaalata dammi damuhu laa tamusuhu naaru. Képp koo xam ne sama deret jaxasoo naag deretam, safara mëntut koo lakkati. Loolu nag ñaari maanaa la. Nabi ndàmpatal wala deret génn ci jëmmam ja nga naan, seen deret jaxasoo na. Nga denc doomi yonantu bi wala nga denc sëtam mbaa nga denc sët sëtaatam, lu mu sori sori, seen deret jaxasoo na, mënoo demati safara. Wa ma kaana Allaahu li yuazibahum wa anta fihim. Loolu kon mooy garante ga, loolu la ko Yàlla defal. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Kon nag lu jar a bàyyi xel la. Boo demee Ibnu Isxaaqa dafa génne ne ko ñu tuddee Sawaat Ibnu Xusayata dafa taxawoon sa sàppe sa keroog xare Badar, ne yonent bi di tollalee sàppe ya rek, mu gis Sawaat génn sàppe sa. Yonent bi dëbb ko ca biiram ba guntu xam gi, maanaam di ko ko delloo ne ko tollal ak sàppe yi, jël guntu ga rek, maanaam mel ni ku ko ko laalale ci biiram, ne ko delluwaatal ci sàppe yi. Istawi ya Sawaadu. Fa qaala: ya rasulallah, awjaatani wa qad baasaka Allahu bilxaqi wal adli. Mu ne ko: yow yonentoob Yàlla bi, méttital nga ma de. Guntu gii nga jël jam ko ci sama biir bi mi ngi métti, te yow Yàlla ne dafa laa yónni ci dëgg, yónni la ci maandu. Nu mën a amee na nga def ma lii? Fa awqid ni. Fa kasafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an badanihi, fa qaala: istaqdi. Fa a'tanaqahu, fa qabila batnahu, fa qaala: maa hamalaka ya haadha, maa hamalaka ala haadha ya Sawaadu? Qaala: ya rasulallahi, xadara ma tara, fa aradtu an yakuna aaxira al ahdi bika an yamussa jildi jildaka. Fa daa lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xayrin. Mu mel ni moom dafa xamoon ne bis boobu ci lay dee ci xare ba. Mu ne ko: nga ne dama laa méttital? Mu ne ko: waaw waaw. Mu ne ko: kon nag wuññil sa jëmm ji ma xool. Mu wummi jëmmam ja. Mu ne ko: gisoo fi nga ma méttital nii, mi ngi métti de. Yonentu bi ndeysaanam doq ko, fóon biir ba, ne ko: waaw, yow lu la xiir ci lii nag, li may def loolu yëpp lu la ko ci xiir? Mu ne ko: damaa jàpp ne daal xare bi ci laay génnee àdduna, te damaa bëgg sama jëmm ji mu jëkk rendez-vous fa, mooy mu jonjoog sa jëmm ji rek, loolu rek laa bëgg, loolu laa ko jublu woon. Dana mel ni waaja yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama mos di dóor aw fasam, mu rëcc dóor dal benn saxaabi yu. Dóor ba sax taxul mu métti. Saxaabi yu ba ku muus la, ne ko ñëw, saxaaba yëpp daje, mu ne: yonentoo ma dóor, damay fayu. Saxaaba yëpp ne ko: fayul ci ñun. Mu ne: dóor loolu du maandu, man la dóor, man la dóor, moo ma dóor, moom laay dóor kon, waaye du ma dóor ci yéen kenn. Yonent bi ne ko: kon nag dóoral, bëgguma taxaw sama kanam borom di yóbbu kenn xàq. Mu ne ko: waaw, bi nga may dóor nag yaramu neen laa defoon, kon fokk nga dindi sa yére bii ndax dóor bi mën a saf. Sayyiduna Muhammad wak mbubbam ma rek, xaatimatu boobu nga xam ne moom la ñu tamponeel, muy tampon xam boobu di nekk ci xóot xóot baggam càmmooñ ba, ñu bind ci laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaah, sir yaa Muhammad fa innaka mansurun. Mu gis xóot xóot ba rek daal di fóon ko nag daanu. Mu ne ko: sa jëmm ju tedd ji, foog nga ne man danaa jël yar di ko ci teg? Sa xaatimatu bi laa bëggoon a gis, te yow yaa wax ne ku ko gis rek yaramam ya xaram na safara, rawatina ku ko fóon. Man Yàlla may ma ma gis ko boole ko fóon ko. Bàyyi Ibu Saaxo Te mën a jàngale ga, mu ne nit dana muus ba dugg aljana. Kon kooku ko muus naa muus a muus tey ba ne carax ci biir aljana. Moo tax muus baax na de, waaye léeg-léeg tamit nit dofee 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 ba ne carax digg safara. Waaye kii muus naa muus a muus ba dugg aljana, te mënoo ca dara, loo ca man dara. Yonent bi xaatimatoom boobu kenn du ko fóon mbaa nga di ko gis sa yaram di demati safara, manta ne xati manta ne. Léeg-léeg sax nit soxor dana soxor a soxor sax ba far soxor ga far yo dugal ko aljana. Dal na Waxsiyu mi rey Hamsatu, bi mu ko reyee di ko soxori butti biir ba, génnee res wa dagg ko, commencé ko puufu, di ko tafli di puufu pour rek neexal Ummu Jamil mi ko def loola, naqaral yonent bi ak saxaaba yi. Ndeketoo defam lu bon lii ci la jëlee lu baax. Hamsatu mu tedd mi di laysul ilaahi, di hammil haadi, ni ko maam Xalifa jàngale, di karimil xisaali, deretam du jaxasoog benn deret borom di demati safara. Moo tax ba muy yàgg rek, keroog ba mu ko puufoo rek la yëg xalaawatal imaan ci xolam, ba muy dee ak dugg na ci diine ji. Bu ko dee kuta ba door a génn àdduna, te ku dugg ci diine ji sa bët bi nga arrosé ko ci yonent bi door a génn àdduna, aljana nga jëm. Kon kooka da doon def lu bon ba far jëlee ci lu baax. Tax Yàlla kenn mënu koo dàq, mooy nangu nga jam ko rek, waaye mënoo koo dàq de. Kon gis nga ko, Yàlla ak mbiram ya, Yàlla ak mën a jàngaleem ga, yonentoo ngoog mooy faaqa kullal anaami xalqan wa xuluqan, su jamaalin wa haybatin wa bahaa'i, mattiu samaa wal basaa'ira wal absaara minhu bil xiliyati al xasnaa'i. Saayir ba ne yonentu mi mooy ki kawe mbindee fi Yàlla yépp ci bind ak ci jikko. Ni mu gënee rafet ñëpp bind, ni la gën a rafet ñëpp jikko. Mooy borom taar ba, mooy borom wegeel ga. Waaye waaye yéen jullit ñi, bànneexal leen seen nopp yi ci dégg jaar jaar yonentu bi, bànneexal leen seen bët yi ci arrosé ko ci jikkoom yu rafet ya. Loolu la ko Yàlla defal de. Rabaatul qawmi laa yuaddu tawilan misla ma laa yuaddu fil qusaraa'i. Wajhuhu faaqal buduura tamaman, azharul lawni raiqun fi safaa'i. Kooku mooy Seydina Muhammad. Kon loolu lépp wax naa la yërmandeem bi ke jëmmam ja. Waaye nabi tamit ci yërmandeem mooy sababu tàbbik saxaaba yu bari, bu la neex nga ne saxaaba yëpp sax ci diine ji. Danaa la ci wax ñenn mel ni Umayr ibnu Wahbin, ci sababu yërmandeeg yonantu bi ci la dàbbee, ci la tàbbee ci diine ji. Danaa la wax Sayd ibnu Saxnata, nga xam ne yërmande yonantu bi moo ko dugal ci diine ji. Danaa la wax Fudaalatu mi jugoon di ko rey, te waxoon naa la ci waxtaan yi passé dara. Keroog ba ko yonantu bi branché pirisam booba, loxoom ba rek la mujj ne nabi laa gënoon a bañ, waaye keroog ba ma tegee loxoom bi daal, ba mu koy teggeek moom laa gën a bëgg tey ci mbindeefi Yàlla yi. Waaye waaye yërmandeem jaa taxoon keroog ba mu demee Taif, ñi gënalee ko ay xeer, Jibril ñëw di ko defal intervention ne ko sa borom nee na naa këpp ñaari doj yi, dëkk bi yëpp dee. Yërmande ma tax mu ne daal ñoom ñii, yow Yàlla, buñ ma gëmut tamit ragal naa, yaakaar naa nga génne ci seen ndigg yi ñu lay jaamu. Kon ko xam yaakaar la. Yërmandeem jooja noonu la dajee risaalatoom gi. Yërmandeem googa ni la dajee mbooleem nit ñi, xamul kenn ku ci génn ci mbindee fi Yàlla yi. Kon yonentoo ngoog ak yërmandeem ju yaatu ju law jooja. Xam naa boo ma toppee suba ci kartanal Yàlla, yërmandeem ju yaatu jooja nga xam ne ci la sababoo tabbik saxaaba yi ci diine ji mooy nekk suñ bopp darsu. Ma jël ci lenn ci ay exemple ci saxaaba yi rek, mel ni Umayr ibnu Wahbin, ku mel ni Fudaalatu, ak maanaam demee ni Suraqatu, ak demee ni ahlu Taayif, ak ñeneen ak ñeneen. Nga boobaa nag nga mën a xam ne yonentu bi daal, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, alamina gi nag kenn génnu ci. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, linnaasi jooja kenn génnu ci. Moo tax kon kenn du Sayyiduna Muhammad. Yërmandeem ji sax waa safara yëg nañ ko, ndax bu taxutoo nag yërmande yonentu bi, mbugal mu leen Yàlla mbugal foofa ca safara mënoon naa gën a métti, ndax mu métti métti la mënoon naa gën a métti, mais yërmande yonentu bi tax sax mbugal ma fa mu waroon a xegg ci digëreem métti sax xeggu fa. Mu ngoo kon loolu lépp kon yërmande yonentu bi, mala yi, malaaka yi, ruuxaane yu na yi, Melentaan yi, jën yi, xamul kenn ku ci jotut sa wàll. Moom daal xamul jenn yërmande ju Yàlla di wàccee rek lu dul kenn ku ci nekk jot nga ci sa cër. Loolu ko Yàlla defal. Ba ma toppee suba ci waxtu yi mooy nekk suñu bopp darsu insha Allahu. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube